Ànd ak Ousmane Sonko. Yow, ku la dégg rek xam ni. Xam ni jàppale woo ko. Ku la dégg xam ni mais doo ko votel.
Waa léegi je suis obligé ànd ak Ousmane Sonko.
Non, waxuma la loolu de. Non, da ngay crier neutralité.
Waaw, dama boo ma nee ku la dégg ni Defal ndànk, defal ndànk.
da ngay wax boobu ba léegi ay Non, boobu ba léegi.
Ku la dégg nga ne ànd ak Ousmane Sonko, ànduma ak moom, ñàkkuma ànd ak moom. Su waxee wala mu def dëgg, ma ànd ak moom. Su waxee wala mu def safaan, du ma ànd ak moom. Man ginaaru kenn nenu ma. Comprendre? Man du ma booyu kenn.
Ok, alors Cheikh.
Et puis Ousmane Sonko ñàkkul ko ànd ak moom ba jëm yëpp ay booyam lañ koy. Moom yooyu la bëgg.
D'accord, man yaa ngi ma koy jiiñ.
Gars yi nee nañ ko yaay yàlla.
D'accord, léegi Cheikh.
Ñi ko naan yaay yàlla doy na sëkk.
Cheikh, dama dégg mu def benn sortie Ziguinchor. Daf ko def automatiquement nga génn def benn live.
Waaw.
Mais tuddul sa tur.
Mais tuddul sama tur, mais man lay waxal.
Mais Cheikh.
Man maa.